Tàmbalee waxtaan bi, ah, ma de ab lépp laa leen bëggoon léebal. Léeboon, léeboon amoon na fi. Ba mu amee, yéen a fekkee. Ku fekkee mën ngaa nettali, waaye duma wax benn paala woon. Dama naan ab réew la woon. Réew moomu mi ngi tudd Sénégal. Jaaxle woon lool, muy mel ni jigéen joo xam ne dafa nekk ci néegam di souffrir ak njabootam. Ñii duñu añee, duñu reer wala duñu ndékki. Mu metti ci jigéen jooju. Jigéen jooju mooy Sénégal. Boot ay doomam, uuf leen ci wetam. Doom yi naan ko: "Yaay, muñal, muñal, billaay bu ñu màggee dina noppal." Doom yooyu mooy Pastef. Doom yooyu mooy le président Ousmane Sonko. Waaye doom yooyu mooy le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fii laa bëggoon duggee parce que lii laa yëg sama yaram. Tey c'est une journée de communion parce que l'histoire de Pastef, c'est l'histoire d'un peuple et ses dignes fils et filles. Yéen ñii, yéen a gëm Sénégal. Salle bii ñu nekk tey, leer na ma ni buñ ko seetee ba ci biir, lu musul am lañ fiy gis. Ex-détenus yi ñoo fi ëpp ñi nga xamante ne musuñoo dugg ci kaso. Kon jaaraama, jaaraama ñi nga xamante ni xeex nañu ba xeex bi yegg si fii tey. Dañu xeex ba yegg si fii. Waaye sama gaay, Ousmane Sonko mënuñu ko fay de. Ousmane Sonko, jërëjëf. Dina ma gis xëy na fii. Waaw, jërëjëf Ousmane, jërëjëf. Mënuñu ko fay. Waaw, mënuñu ko fay ndax li mu def kenn mësu ko gis. Ndax ba ñu toogee ci sunu néegu yaay jooju di ko muñloo 60 ans, ñuy muñloo sunu yaay jooju di Sénégal, mu taxaw taal xel yi ne ñu xam naa yoon bi, ñu ànd ak moom ci yoon bi. Yoon bi metti lool, diis lool, lëndëm lool, mais ñu résister. Moo tax ma leen di jaajëfal. On a résisté. Il disait tout le temps la résistance. Ñu ñuy dëkkloo fu ne fu ne naan ay jihadiste lañu, ay salafiste lañu, ay terroriste lañu. Tey jii, moi je me dis, je suis en communion avec les véritables de la révolution du Sénégal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le président de la République, li mu wane New York bërki démb, wane na ni jigéen ja doon jooy ay doomam mat nañ pour xeexal ko devant le monde entier, devant le monde entier. Il a tenu un discours révolutionnaire. Ñi ko contre sax dañu mujj wëlbati di ko félicité, di ko jaajëfal. D'accord, Yàlla na continuer. Di leen wax ni ñu ngi jëm ci période yu metti, muy période yoo xam ne électorale. Dëgg la, maa yaayu Pastef, waaye maa yaayu Sénégal, ndax dañ ma dénk ministère de la famille et des solidarités. Moo tax jàmm rek laay ñaan ci réew mi. Moo tax yàqkat yi, buñ leen may benn porox ndoll bu ñu jaar yàq suñu. Première chose mooy nii ñu def nii, lii nii waratul gëjan, faaw ñuy daje nag, ndax daf ñoo jig lool. Dañ ko daan def, du ñu am sax paas, dañ ko daan def muy metti. Kon tey jii lañ ko war a gën a def. Nañu ànd booloo nekk benn. Mooy ñaareel bi.
Élection yii nga la bu ñu ci kenn dégg, Yàlla bu ñu ci kenn dégg, ndax bu ñu déggee mën naa doon kersa ci ñun. Te bu ñu fàtte ni sunu yaay jooju mi ngi ci néeg bi di ñu seetaan, bu ñu fàtte ni sunu yaay jooju daf ñoo soxla, daf ñu yónni yàkkamtuñu. Ousmane Sonko taal xel yi, ubbi xol yi, ba ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ADN muy gëm Sénégal, ñu taxaw pour changer réew mi. Buñ ko yàq, bu ñu ko yàq, ku turam nekk ci liste yi na xam ni fa Yàlla, parce que nag loo bëgg bëgg bëgg, li war a nekk rek mooy nekk. Lan mooy nekk Assemblée nationale? Lu dul am majorité, non, mais majorité bi mën nañ ko am te kenn du ci mer. Suñu amee majorité, on permettra au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye de continuer son travail. Mais bu leen fàtte ni Diomaye, Sonko moo taxaw ne kii maay moom mooy man. Kon bu ñu yàq liggéey bi, ku ñu dugal ci liste yi baax na, bu ñu la dugalul nga xam ni beneen yoon am na. Ñu wàkkiirlu ci Yàlla te xam ni l'essentiel, c'est qu'on soit majoritaire pour que ñu mën a yeggali. Bu ñu fàtte mukk sunu yaay ji ci biir néeg bi, loolu mooy ndenkaane. Bu ñu fàtte mukk Sénégal. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di wax ni tey am naa mbégte moo xam ne mënuma koo wax, te sawar naa toog ci jataay bu mel nii, parce que daf may fàttali Kër Massar, daf may fàttali Akapes. Di ma fàttali loo xam ne nag mënuma ko bañ a wax, ndax xëy na maa nekk ci kanam, mais am na jigéen yoo xam ne dañoo rey seen bopp pour le parti. Am na jigéen ñoo xam ne tey nekkatuñu ci àdduna bi. Soxna Marème Mbaye bokk ci, Mariama Sagna qu'on a lâchement tuée. À cause de ces femmes, nous devons continuer le combat. Am na ñeneen. Moo tax ma ni jigéenu Pastef, ana ngeen? Mojib jaaraama. Vous avez cru en lui, vous avez cru en lui, au président Ousmane Sonko, te booba kenn gëmu ko. Ñu naan ñu moytu leen ko, joolaa la. 2014 samay mbokk yu ma bokkal nee nañ ma kii ngay àndal ndax wóor na, joolaa la. Ñii naan ma xool nga ni muy soloo. Ku ma ko wax ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Am na ñoo xam ne ba léegi duma wax ak ñoom. Man Sonko dama ko gëm, dama ko gëm parce que dama bëgg Sénégal, te xam naa ni loolu moo nekk ci yéen. Kon gars yi, maa ngi leen di gërëm, di leen wax ni le 17 novembre, personne n'a le droit à l'erreur. Unissons nos forces. Bureau politique maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn, lépp ci bureau politique bi laa koy teg. Mojib mënul ñàkk ndax dama leen jiite te yaakaar dafa fort. Mbenn fay newu fi, wala xëy na mi ngi fi, ñëw na après, mais maa ngi koy jaajëfal, mooy sama adjointe ci Mojib. Di leen wax rek ni jaaraama Ousmane Sonko moo ñu war suba ba ngoon. Jërëjëf Ousmane, jërëjëf, jërëjëf Ousmane, jërëjëf. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Maïmouna Dièye, présidente du Mouvement national des femmes de PASTEF, ministre de la Famille et des Solidarités. Merci beaucoup, Maïmouna. Merci, Madame le ministre. Donc, ci bi ñuy tàmbali, jox nañ kàddu gi jeunes yi. Nous avons passé la parole à un représentant de la jeunesse patriotique. Nous avons donné la parole aussi ñi nga xam ne ñooy doomu daara yi.